Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñoo fi del si waat tey nii. Tey moom suppa moo nekk si menu bi. Maa ngi nii, ma ne xaaral rek ñu woon leen naka lañ dee suppe. Suñ ingredients yaa ngi nii nag. Lii smoked salmon la, moom laa dee use in replace of jën bu weex, or sometimes daf ko dee jox goût goo xam ne su ma amee jën bu weex sax dama ko si dee def still, because moom daf ko dee jox beneen goût. Suma yàppi xar baa ngi ak suma cowbella bi mu ngi nii, ak suma oxtail baa ngi nii, moom tamit dama ko si dee def. Ak léegi suma duutir gu neex gaa ngi nii, ma jëlee ko si paa ibu nag. Soo leen bëggee rek ma hook leen up ak moom. Duutir yu yomba la am te neex torop sax. Suma kongaa ngi nii nag, moom nag ñor na ba pare. Waaw, dafa tas moo taxit sax nii nit man kong bi whole one bi laa dee def sax. Ak suma jën, suma boppi sedda gi moo nekk nii. Léegi fii di nga am suma Indian chili si, chili pepper si, ak den suma habanero si. Ak den fii nii nga am suma liñoŋi xob bi ak ogiri baa ngi nii. Soo leen bëggee ogiri nag, wax leen ma nag. F Cham a ngi jaay ogiri te yomba ba bëgga dee. Ba pare ogiri yu fresh sax. Ba pare fii nii gis ngeen suma fresh kanja gi, suma mackerel bi. Moom suma paree dama ko def si oven bi, dama ko fa dee bàyyi nag for long time ndax mu wow. Boobaa mu jox ma taste si kobo bi. Moom ma dee replace su ma amutee kobo. Aw ma nag lifin kereng kereng, so suppi kanja kese lay def. Ah, musu nag moom mooy amee wàññi gi tey. Tey nag moom moo ñëw bless ak loxoom. So léegi daal def na oxtail bi nii, ndox bi dafa bax. Dama dee xaar nag ba ndox bi bax ma doog a def oxtail man, because sax nga togga rek bari na façon ak ku nekk ni nga koo defee, waaye man oxtail laa dee njëkkee, den doog a blend suma liñoŋi xob bi ak yeneen yi def ca. Ma xaar nag oxtail bi bax. Gis ngeen defuma fa ndox bu bari lool, because suma suppa man duma bugga ndox mu yolom, ndox bi bari, unless mu doon suppa yi fufu. Otherwise dama dee bugga daal moom kanja gi nara tax rek. Waaw, waaye léegi nag commencé nañ nag, bismillah, dinañ leen yóbbu nag ñu won leen nag lépp naka lañ ko dee defee, incha Allah. Musoo ngi nii nag, mu nga wol se yu sewam yi. In the meantime, while musu mu ngi def blend moom bagaasam yi, man ma ne xaaral ma ñëw ubbi yi nii mackerel bi, den def ko si oven bi. So ma preheat oven bi ba pare bàyyi ko 300 for at least 2 hours or so. Def naa mackerel bi léegi, gis nga tas naa ko nii, dama ko ñëw nag dugal si oven bi.
So léegi nag ana ngeen, ana ngeen? Tey dama ne woon damay momo, waaye fans yaa ngi jóg ñu ne naa wax. Fu nekk nii dañ blend liñoŋi soose gi. Xam ngeen liñoŋi soose mooy green onions boobu lañ blend ak jalapenos bu safa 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 safa. Waaye soo leen amutee boobu chili peppers yi, mun ngeen a try ngeen jël seen kaani yi safa safa saf. Yéen xam ngeen li may wax. Ah, masha Allah.
So mu ngi nii, dafa blend si boppa yi fi mu nekk nii.
Kanja gaa ngi nii, boppi kanja yaa nekk nii. Dañ ko blend pour mu génnee ratax rataxi suppa gi ak caf ko gi. Bu leen ko di sànni de, boppa gaa geen gi daal lañ dee dajale nii, yéen a ngi koo gis, masha Allah. Léegi kanja gaa ngi nii, ñi ko blend. In the meantime, oxtail gaa ngi nii di bax. Léegi nag waxtu def cowbell ngi nii, dogat nañ ko dogati sew pour mu gaaw a ñor. Ngoog. Waaw, léegi nag maa ngi nii sotti ko. Gis ngeen nu mel nii, masha Allah.
Lu nekk nga say am, lu ne xëj na si, lu ne xëj na si, lu ne xëj na si. Gis ngeen ko nii. Waaw, soo leen buggee seen suppa daal yoli yoli, nii ngeen koy defee. Balaa ngeen a def nag diwtiir gi, lu ñoo gaaw a def la. Ah waay, ana Aunty Tom? Graduate nañ from University of Aunty Tom waay, borom suppa kanja. Léegi nag ngeen def seen diwtiiri Pa Ibu. Diwtiir gi neex na lool, masha Allah.
Mu ngoog nag, léegi def nag boppi jën gi nag, bàyyi ko nii. Mbokk yi, gis ngeen lii, yéen a ngi fàttaliku fufu Gambia growing up, ndeysaan, time primary school. Nii la daan yolomee nag, nga lekka ba bëgga dee, mu neexaan.
Waaw, mu ngi nii nag, ñuy def suñ ogiri. Ogiri gi nag si F Cham la ko ñaara jëndi. Neex na, sell na, set na bien. Gis ngeen lii. Ay waay, tey daal dara du yomb. Nañ togg suppa bu ne muut.
Lii nag yàppi xar la. Su doon yàppi nag ni kon dama ko njëkkaa teel a def, waaye nim nekkee yàppi xar moo tax te bëgguma woon ma teel koo dugal mu seey. Suma shrimp baa ngi nii fi mu nekk nii, comme que moom last minute la moo dugga, moom moo kongeek ak smoked salmon gi.
Boppi kongaa ngi nii, ñu dal di koy tumbal, diigal ko nii, ko defee mu gaaw a ñor. Yeneen yi moom ñu ngi nali toog di xaar enfin. Ni ñu ngi nii def suñ kobo bu lakka gi, AKA mackerel ba. Waa, gis ngeen nu ko ñaara dee buggee, su ko defee daf laa jox taste kobo bu lakka at least.
Ba pare ak jën bu wow.
Jën bu wow beeg yépp, su ko defee danga ko teel a def nag. Gis ngeen nu ko ñaara teeloon a def, def ko si oven bi rek, bàyyi ko 350. Waaw, ngay ko monitor nag balaa gën a wow koŋ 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 koros. Ni ñu ngi nii di si sànni tuuti xorom. Gis ngeen lii xoromuñ woon nag.
Defoon naa si tuuti benn jumbo early on. So léegi nag ma def xorom. Dañoo xaar ba later, bañ suñ defee everything else, then ñu sàppale nag.
Ngoog, léegi nag waxtu def kongaa jot. Mu ngi nii, ko defee nag dara du des lu dul suñ sipa sipa gi. Kii di Biddiw bu mag, chéri Oncle Naas, di yaay Mohamed Abdallah ak Abda. Tey daal dara du yomb.
Salmon baa nekk nii, moo wan bi ba ma leen wonoon earlier. Léegi dama xaar ba last minute ma doog ko see def ak shrimp bi. So ñoom ñaar ñooy mujjee dugga. Léegi nag ma bàyyi ko nag mu sima ndanka ndanka.
Gis ngeen fuñ fële yéen. Anti ñaaya ngi nii di def salmon bi. Ba ñu won leen ko, mu ngi nii, moo sipa sipa gi. Jaxatu gaa ngi ne li ngeen a seen si biir. Sipa sipa yaa ngi nii nag, ñoo uyu si ñu. Xam nga daa neex a ñor, benn 5 minutes sama pare boobu. So lii mooy last step buñ dee def balaa yekka gi di am, incha Allah. Mu ngoog nag sama gaañi. Seen suppi mag a ngi nii nag. Nii daal lañ ko doxalee tey si samedi gi. Ñu xëy rek bokk kook yéen nag. Masha Allah.